Xibaar yi dañ koy tënk, Fatou Kiné, ñu dooree ko benn accident bu metti bu am ca commune bu Diendé, benn nit moo ci ñàkk bakkanam.
Benn nit moo ci ñàkk bakkanam, ni nga ko waxee, soxna Naata, fa ñu naan nag Kunuyan la Sukutoto, ma nga ca commune bu Diendé. Démb la ci boori guddi, benn camion nag nee ñu moo daw rek ba daal di yéeg ci kaw benn enseignant bu nekkoon ci benn moto. Kookee nag faatu ca saasa. Moom dawalkatu kon camion boobee dafa mujj sax daal di daw. Gendarmerie nag mi ngi koy wër jamono ji ñuy wax ak yéen. Néewuk nag kookee ñàkk bakkanam di jàngalekat ba, yóbbu nañu ko ci hôpital régional bu Sédhiou. Suñu ndaw la ñu toogal ca diwaan ba, Bakary Konté moo ñu ko baaxee. Ñu daal di àddu ci leneen, soxna Naata, muy rek kon gannaaw grève bi nga xamante ne démb ñoom intersyndical bu liggéeykat yu Sen'Eau soobu nañu ci nag diirub 2 fan, muy démb ak tey. Déggoon nañu sax nag kër ga di wax ni day def kéemtalaay kàttanam ba daal askan wi duñu am benn jafe-jafe ci wàllu ndox. Moo waral sax suñuy naataango nag def ak seetlu ca benn agence bu nekk ca Yoff. Marcel Maroun moo fa doxantu woon, ànd ceeg Jafara Ba.
Ci kanam incha Allah dinañ ko yaatal. Fatou Kiné, ñu tënk, ñu woy ci xibaar yi.
Ma ngoog, ñu tënk ba ci kanam ñu yaatal ko. Soxna Naata, di fàttali rek ni intersyndical ba sax bu liggéeykat yooyu nag daan nañuy rek def bilan ci pàcc bu njëkk bi, ndax nee ñu bis bu njëkk bi daal dafa mel ni ñu bari ci askan wi topp nañu boobeeb grève. 100 boo jël 85 ci personnel ba nag topp nañu ko, ñooñee nag am CDI. Ñu wax ci meeting bu Benno Bokk Yaakaar ba amoon démb ca Médina. Daanaka ci jafe-jafe nag la daal di jeexee boobeeb meeting, ndax rek kon xeexoo bi doxoon diggante ñi ànd ak Seydou Gueye, Cheikh Ba ak Bamba Fall. Li ko waral nag bokk na ci jegeñaale Cheikh Ba, ñu ni ñoom naal nañu doxalee kon ca jëlu kàddu ga, ñoom ànduñ ci, ndax protocole bi daal jàpp nañ ni jaadul yoon. Protocole boobu Seydou Gueye daal di tëraloon la ñu mujjee sax mooy Alioune Ndoye mi jiite kon tête de liste ba bu Benno Bokk Yaakaar sax dafa mel ni kon mujj la jël kàddu. Gannaaw nag kon ni ngeen ko gisee nag fan yëpp rek muy une xët yu njëkk yu yéenekaay bi di L'Observateur ak Quotidien yi ñu jël nag di ko jëfandikoo ci réseaux sociaux yi, ñenn ñi di ci def nag sudul noonu. Mamadou Ibra Kane bu coordination bi ëmb mbootaay taskatu xabaar yi nag, mbootaay xibaar yi fii ci Sénégal, mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax nee na lii dafa mel ni sax dañoo tënk taskatu xabaar yi ci sañ-sañ bi ñu am, waaye tamit ak jalgati dëgg moo ci nekk, ba tax na ñii nag faaw daal ay daan yu diis tege ci seen ndodd. Ñu jeexalee nag, soxna Naata, ak rek garage mécanicien yi. Ñu gis nag ni daal dañu amoon ay jafe, wala boog sax nañu wax ni maanaam jamono ji daal seen jamono la, ndax saa yu tawee rek, te xam ngeen ni taw yi jeexagul, ndax météo mi ngi ko doon wax ba àjjuma bi ñu dëgmal, saa yu tawee nag daamaar yi dañuy faral di paan paan yu metti. Mu mel ni nag ñoom daal ci la ñuy profité, muy moteur yeeg wàllu courant bi ci woto yi, ñoom daal ci la ñuy daal di profité rek dufal seen i gafa, soxna Naata.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme, bu 8 heures jotee incha Allah di nga yaatal xibaaru biir réew mi. Laata boobu léegi rek dañuy dem ci xibaaru biti réew yi. Dañuy dem fële ca République démocratique du Congo, rawatina ca province boobu ñu naan Ituri. Gàtt gàtt am na juróom-ñetti civil yu fa ñàkk seen bakken.
Guddik aseer la jàpp dibeer, ni nga ko waxee, juróom-ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan foofee ñu naan nag Ituri la. Ñu jëm lu jëm ci ñooñee faatu nag, ñaari gone ña nga ca, ña nga faatu, ña ngi leen reyee fa ñu naan Kayera. Am na ñaar ñeneen ñu ñu rey fa ñu naan Kiyaboye. Seen diggante nag ak frontière bu Uganda soriwul dara. Cong yooyu nag ñu ne waa fipp yu ADF ñoom ñoo ko def. Loolu it tax na ba askan wa tàmbaliwaat rek di lem seeni bagage di wutali feneen fi ñu jàpp ni mën nañ faa am jàmm. Ñu wax nag ci sondage boo xamante ne def nañu ko ak natt la jëm nag ci projet de loi boobu jëm ci soppi charte réew bu Tunisie bi nag. Lañ ca gis daal dafa mel ni njiitu réew ma ko doon sàkku daal ma ngay bëgg a am ndam ci kaw ñi ko bëggul, ndax nee ñu 100 boo jël daal 90 ya jàpp 2 ba 80 ya jàpp 3 ñoo daal di ànd ca boobu bépp référendum bu yees. Institut Sigma Conseil moom moo ko xamle. Loolu it ñu jàpp ni askan wa nga xamante ni nag ñoo wàcc ca mbañ gàcce daal, ba ñu ko xayma it 100 boo jël ëpp na 27. Ñu dem ca Japon, wax ci kii faatoon ay doomu aadama ci atum 2008 la woon. Juróom-ñaari doomu aadama la faatoon ca Japon, ca Tokyo. Moom moomu nag mujj nañu ko faat démb, ndax àtteb rey la ñu def ci moom. 2015 la ñu ko tëjoon. Ci fàttali nag dafa wàccoon, nee ñu duggoon sax ci oto la ñu wax, daal di rek kon di dawal ca tali ba ñu naan Aki Harada Haraba, daal di fay faat nag lu toll ci juróom-ñett juróom-ñaari juróom-ñetti doomu aadama. Soxna Naata, loolee la ñu ca.
Nemmeeku ñu ne sax balaa mu leen doon faat, moom moomu nag dafa mujjoon kon dugg ci biir nit ñi, mel ni ku leen di fel. Gannaaw bi mu wàcc nag, ci la daal di rek kon jëlee ngànnaay, daal di faat juróom-ñaari doomu aadama yooyu. Mu nekk loo xamante ni aw tiis la. Daal di dem ba Palestine nag, foofu la ñu koy jeexalee. Guleen nag ñuy seetlu ay avocat ca Palestine di wàcc ca mbedd ya, di def nag doxu ñaxtul fa ñu naan Ramallah. Loolee nag ngir mën a gàntal Mahmoud Abbas ci bëgg-bëggam manifester boobu. Ni ñu ko waxee nag, kon gëj nañu ko gis ci baro bu Palestine. La ñuy naqarlu nag mooy décret yi nga xamante ni moom Mahmoud Abbas nag daf koy daal di sàkku yi tamit ak yoon daal boo xamante ne nii moom da cay mën a am loxo. Gannaaw nag maanaam division buñ ko déggee rek, xaajaloo bi amoon ci diggante Fatah bi nekk ca nguur ga ak Hamas. Loolu la ñu seetlu ni boobu ba tey kii di Mahmoud Abbas, soxna naata, foofee ca Palestine, bu maanaam woyalee nguur rek da koo jaarale ci ab décret. Mu mel ni kon woyal nguur ga ci Mahmoud Abbas foofee ca Palestine yombul dara. Mu gënoon a fës ci xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme ci xibaaru biti réew yi. Bu leen fàtte, ci kanam incha Allah, niñ leen ko waxtee waxee, am na benn document bu ñu leen di jagleel. Mortala Gaye seq waxtaan wu yaa ak maître Patrick Kabou, moom mooy kon bokk ci avocat njabootu François Mancabou mi faatu te ñu ko doon tudd ci loolu ñuy duppee force spéciale. Ci kanam tuuti lay doon incha Allah. Tey jile moom moo wutu seen rubrique Un jour une actu. Léegi dañuy dem xool jaww ji lan la wax ak Oumy Samb.